Alaaji, Sénégal de fu mu jëm la Tribune yéen a kaay di laaj. Loolu nag tegal naa la ay yëf Jakartaay, taxi yi, dund bi, chômage beeg yépp tegal naa la ko. Waaw, xam naa di nga ñu wax fu Sénégal jëm.
Waaw, xam nga àddina moom am na ñuy xool waaye gisuñu.
Gisuñu.
Waaw, diggante xool ak gis dañuy jàpp ni léeg-léeg benn la, waaye am na ñoo xam ne xool nañ waaye gisuñu. Ñàkk a gis nag moo tax ñu wax lii. Parce que bu ñu gisoon duñu wax lii. Kon donc da ngay yëg rek ne seen li Assane di faral di wax, seen ñàkk xam-xam mooy feeñ ci li ñuy bind.
Seen gis-gis bu gàtt.
Waaw, ndaxte ku ne umpale na ni umpalewut ni problème daf fee am ba tax ñu fal ay nit ne leen pour ñu régler problème bi. Waaye ku ne xam na it ni bu fekkente ni bi coow jibutoon, c'est parce que nit ñi réglé wuñu woon problème bi, mais dañ doon déplacer, dañ doon pousse problème bi rek, waaye problème baa nga fi woon. Xam nga fekk ay ndaw yu amut liggéey, nga dem wutal leen ay këyit ñu doon ay jakarta di daw, di yab ay nit, di transporter, waxoo leen dara.
Waay.
Am ñoo xam ni yaa ngi leen di fayloo ñuy ay taxi wala liggéey liggéey boobu, jakarta yi di jël seen liggéey. Comprendre nga?
Waay.
Te teguwuñ ci benn base bu légal. Nga jàpp ni régler nga problème, maanaam régler woo problème. Problème mi ngi fi. Problème nag buñ koy régler, léeg-léeg ñi nga xamante ne bi dañuy xoole rek waaye gisuñu, dañuy jàpp ni problème baa ngi soog a door, fekk ne dañuy régler problème bi.
Régler problème.
Régler problème bi mooy ñi mu cité wax ni lii kat jakarta yaa ngay wax. Lan moo tax ñuy wax? Kaay leen ñu jubbanti leen.
Dañ leen a may kayit ba ci biir ñu leen di fayeeku.
Ñu may leen ay kayit.
Waaw, ba ci biir ñu leen di fayeeku.
Def déet déedéet, te kenn du fayeku leen. Li ñu leen di may mooy li nga xam ne mooy li nguur gi moom. Ne kaay li ma ci moom laajatuma leen ko. Yaa ngi dégg?
Waay.
Waaye lii ak lii ak lii war na leen. Du dëgg. Ñu ne déedéet, bëggeewuñu ko nii. Parce que dañoo bëgg ngeen defal ñu lépp. Loolu mooy problème bi de. Maanaam kiy liggéey di gañe xaalisam, waaye nee na moom li muy liggéey lu koy liggéey préféré denc ko, du ko laal. Yow mi nga xam yaa ko bëgg a defaral, na nga ko may lépp. Lii la boy di demander daanaka.
Ñu may leen lépp.
Loolu la ñuy demander, loolu mooy problème bi, loolu du problème.
Moo tax sànq mën la woon, est-ce que raxuñu leen?
Problème mu dund gi mu wax. Problème bi du état. État dafa yëkkati xaalis def ci dund gi. Sénégalais yi ci seen jëmmi bopp ñoom ñoo war a xoolaat seen bopp. Ñoom ñi nga xam ne yëg nañ ni état yëkkati na nangam def ko ci dund gi. Commerçant yeeg yëpp état daal di tëral ay kiyom, mais sénégalais yi ci seen jëmmi bopp ñoom daal dee taxaw ne juróomi dërëm garaawut, ñii ne kii garaawut, am nañ ko, jaralu leen coow, tax commerçant yi di doxalee ni leen neex. Kon loolu du problème boo xam ne bi kii la, mais sunu problème ñun ñoo war a xoolaat sunu bopp.
Waay.
Comprendre? Xoolaat nu ñuy doxalee, parce que tamit am na yoo xamante ni bii tey am na dëkk yoo xam ne kenn ñemewu ko fa.
Waaw.
Donc buñ ko ñemee fii rek, c'est parce que ñun ci suñu jëm bopp ñoo war a xoolaat suñu bopp.
Waaw, léegi kii laajam yi mu samp.
Waaw.
Léegi parce que dañuy wax ne état fàttali ko baax na, est-ce que laajam yi mu samp bokkul ci li baax ci gouvernement bi? War ne ko ah sa jakarta sa njaboot gaa ngi yuuxu de.
Non,
Ñii ngi takk ay brassard de.
Fàttali loolu muy wax, li muy wax noonu yëpp gis nañ ko. Dafa waroon a dem defi ji enquête, xam li waral mbir yi.
Enquête.
Parce que bu waxoon lii Assane wax, bu demoon defi ji enquête, lii lay wax, lii Assane wax sànq lay wax. Day xam ni ñii ciy caaxaan lañ ne, kaay leen ñu régler seeni mbir, ñu bëgg a taxaw ne dañuy coow. Comprendre nga? Xam nañ ni bu fekkoon ne presse bu normal la, xam na ni nekkuñu ci dëgg. Ay xale buñ nekkul ci dëgg di liggéey, da nga leen di wax ne leen lii yoon yi ngeen jaar baaxut.
Parce que li gën, mais nag ñoom it il faut ñu bindee nii. Parce que barki démb lañ leen woo ne leen kaay leen ñu jubbanti leen, ñu lànk ne jubbanti fay ñu impôt, jubbanti wuñ.
Ñoom.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Où va le Sénégal? Bu dee Sénégal da nga fi nekk kañ ameel bor dëkk bi, fayoo ko ba noppi naan fu réew mi jëm, fu mu jëm yaa ko fa jëmale.
Wax nga dëgg. Ah, bu ñëpp defee ne yow de ci ndóol la jëm.
Bu ñëpp defee ne yow réew mi du dem, nga naan fu réew mi jëm.
Wax nga dëgg de.
Ah, donc waaw, non, naqasaale amu fi, bor bi danañ ñëw, kenn naqasaale wu naqasaale amu fi, danañ fay.
Ñoom daa mel dañoo naqasaale seen bor bi ba léegi de. Fan la jëm? Boobaak léegi kat Alaaji waxaatuñu dara.
Waaw, waxaatuñ ceeg duñ ci kii, bul wax ne est-ce que jàdduñu ci suuf. Xam nga gars yi tam pareen saa yi dama lay wax comme ni Jakarta yi def rek, léeg-léeg dañuy wax ci kaw di def ci suuf, négocier ci suuf, saa yi jàpp ci. Noonu leen démb émission bi nga ne ñaan non, xam nga rek gars yi yor émission bi ak ñun bokk, ñu ñooy administration bi, ñun ñoo gérer kii, il faut ngeen lewetal yëf yi. Noonu la ñuy def de.
Ok.
Dañuy fexe ba xaaj kër gi, ñii ñoo yor administration bi, ñoo xam nga rek journaliste yi kenn mënu leen a contrôler quoi, mais ñun ni ñuy def sax ànduñu ci, jàpp leen ci waaye yolomal leen mbir yi.
Ok. Ah, mais kilifa, seen kilifa moom bu ñu ko déggee nee na woon lu mu dépense lay dawi, lu mu dundalee njabootam.
Yooyu la koy waaw, loolu mooy wax ci kaw.
Li mu dundalee njabootam.
Waaye boo ñëwee dañ naan ah moom de daanaka faalewul kii bi sax, ñun ñoo ñëw di régler affaire yi, loolu la ñuy wax. Loolu mooy Sénégal son bu ko defee mel ni kee da cay génn te fekk ne fu yëf yi toll, saa yi ñëwee mu ne fu yëf yi toll, ñu ne ko fii la toll ak fii ak fii. Comprendre maanaam li ñuy wax ci kaw ak liy am ci suuf guddi la ak bëccëg.
D'accord.
Moo tax pareen saay ñu taxañal la ab mbir ba ne la lii la, boo gisee ne lii la, fekk ne la ne ca ginnaaw balaa ñu naan la lii la, boo ko xamoon rek daal ne déedéet kañ.
D'accord.
Loolu mooy wax ji. En tout cas li am solo mooy réew mi, sénégalais yi nga xam ne ñi ngi gis ñoom fi yëf yi jëm.
D'accord.
Waaye ñi nga xam ne nag ñoom ñi ngi xoolee te gisuñu, waaw, mën nañoo toog di laaj, waaye bés bu ñu jekkee jekki rek yëf yi daa dee loolu nañ dinañ ko nangu. Parce que am na loo xamante ni bi moom buñ koy teg mën nga naan kii naan non tabaxuñu fi dara, defuñu dara, waaye buñ demee ba làmp yi tàkk, kër miir ya jóg, làmp yi tàkk, di nga ne mi ngi.
Macha Allah. D'accord.